Coow dafa am depuis fan yi yépp passé. Wax ji lëmbe Sénégal. Ki waral coow li victimisé wu ba ëlbatikuwaat, jëlaat walisam ndànk, delluwaat ci kër ga. Te mu ba max ñooñu sénégalais ba sénégalais saaga ndey kooku. Dine sàcc la, dëmm la, tey xaawi sutura jigéen. Lu ne ñu wax ko. Ba ay audio partagé wu. Ñu siy tudd ay Balla Gaye ak ñoom Aziz Ndiaye ak Elimane Lam ak ku waral loolu yëpp ca kër jee partagé. Mu ëlbatiku mu dellu kër ga. Bi mu delloo kër ga, est-ce que man jël naa sama téléphone woo Amina Poté? Woowuma ko. Est-ce que jël naa sama téléphone woo Malick Naar? Woowuma ko. Ñoom ñoo ma woo. Ba léegi nag duma leen saaga, mais dëgg rek te Yàlla tax. Dëgg rek te Yàlla tax. Amina Poté, bi mooy sa troisième sëy, xaw ma quatrième. Ñi nga tàggool xam nañu lu tax ndeysaan ñu tàggook yow. Tey la dëgg bi feeñ. Doo jigéen buy sëy. Ñooñu xëy na mosuñu génn wax, mais ñooñu ñoo xam lu tax ñu ne la demal. Parce que xam nañ li nga leen teg coono, li nga leen di fàttee, li nga leen di saaga. Xëy na ki nga dajal di Malick Naar, Baay Faal la, muñkat la. Li mu mën a muñ, benn góor mënu ko muñ ci kaw suuf. Semaine passée rek a si mujj. Débat lañ doon def. Ma ne Ousmane Tounkara ba mu génne fi di dal ci kaw Sonko ak ñoom Mollah Morgun. Nañu arrêté loolu. Xëy na seen part lañ leen joxagul. Fekkee ngeen live boobu. Malick Naar def fii demande te woowu ma ko nekk kaay def demande. Moo defal boppam demande parce que am na TikTok. Jëluma ko. Bés kanam mu woo ma ne ma Kali, jël ma si live bi. Ma ne ko ah, comme sénégalais nga, on parle de Pastef te yow Pastef nga, peut-être am na lu mu bëgg exprimer wu. Malick Naar daa di dugg rek, ñii doon seetaan live dégg ngeen Amina, Malick Naar génnal réseaux sociaux yow. Ma coupé micro bi wàccee ko pour sàng ko sutura, mais am na ñu si jot a dégg. Ma tëj sama micro, ma woo leen. Malick Naar ne Amina Poté aw ma droit sangam, mu ne ko damay nangamtaan sa ndey. Ma Amina Poté saaga ndey Malick Naar. Bu fekkee du dëgg, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad, saaga ndey Malick Naar. Loolu ñooñu ko fase mënuñu xaar loolu. Mais Malick Naar xaar na loolu, amul problème. Ndeyam moo ko, Amina moo ko gënal ndeyam. Man jigéen bu saagaa sama ndey dootoo saagati. Sama 1000 francs dootoo ko lekk, sama kooy dootul dugg sa bajo bi. Ak du mënti demee nag. Jigéen ma takk la nga saaga sama ndey, sama kooy dootul dugg sa lëf lëf li, beneen kooy kay dugg sa lëf li, waaye du sama bos. Sama ndey moo ma gënal sa bajo bi. Amina reewoo. Amina nga ne man maa bëgg tas seen sëy. Ku bëgg tas sëy bi mooy kii génnee ay audio partagé ko Sénégal. Est-ce que man maa partagé ay audio? Déedéet. Yaa ko wax, yaa ne Kali kenn présenté wuñu la. Yéen a am problème ci réseaux sociaux yi. Ngeen contacté ma, ma invité leen fii, ne leen yéen luy seen problème ci réseaux sociaux yi ñii di leen di saaga. Nga ne ah Kali nii daa am ñu nekk Amérique, daa am ñu kii xas sama yaay, xas li devant 15 000 sénégalais. Kon man ñëwuma si yéen, yéen a ñëw. Ñu ñëw waxtaan waxtaan mu jeex. Sa jëkkër xëy ne dama kontaan démb ni nga taxawoo sama jabar. Daa di ma yónnee 500 000, 100 000. Reçu yëpp ya ngeen yéen mu ngeeg man. Yónnee wu ma 1 million, yónnee wu ma 2 millions. Mu ne dama kontaan parce que ñu bëri ñu ngi doon tax sama jabar di ko saaga, di ko wax ñoom juge de la désert. Mais yow da nga woo sama jabar, 15 000 sénégalais taxaw, nga koy poser question muy tontu ba mu lax la jaar jaaram, fu mu xamante Kouthia, moto yi mu doon dawal, lu ko andi TFM. Mu ne kontaan na si loolu, mu may ma 500 000. Ku ko ñaan moo ma may, ma jëlit. Yàgg naa ko wax. Ñu dem ba ci biir sama WhatsApp France bi, souvent sama beneen téléphone Samsung bu tojoon bi la nekk. Ñu woo ma sama WhatsApp Sénégal, fekk maa ngi nelaw.
Ma ñëw fekk seen 1000 appel si WhatsApp France, ma taal, parce que saa yi may live laay taal WhatsApp boobu. Jour boobu taatu téléphone bi dafa yàqu woon. Ñu ne ma yow woo nañ la journée bi yëpp. Ma leen fi ngeen ma woo mooy numéro France bi, WhatsApp bi dafa yàqu. Ñu ne ma non, yow loolu de problème, du ñu nekk fii ngay am problème téléphone. Ma ne ko awma problème téléphone parce que maa ngi live ak sama iPhone 13 Pro Max 1000 giga, maa ngi ak sama tablette Apple. Ñu ne non, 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 am na benn iPhone 16 bu nekk fii. Amina Poté ma wax loolu de, am na iPhone 16 bu nekk fii, Malick yónnee ko Kali. Malick ne non, Kali bu bees sàq laa koy jox. Xanaa gisoo nu ma defaral gars yi ñëpp laa jox ay iPhone 16, Ousmane Sonko sax dinaa ko jox iPhone 16. Ma ne ko ah jërëjëf. Mu ne ma am na koo yónni Sénégal? Ma ne ko waaw. Mu ne yónnil. Ma yónni kenn Sénégal, kooku dem ñu jox iPhone 16 Pro. Kooku GP ma ko, GP bi andil ma taal sama jërëjëf, iPhone 16 Pro Max bi nga ma may egsi na. Xanaa du ma baax, ñaanuma leen ko ba léegi. Ñu demaat ba ci biir 31 décembre di waaj a ñëw. Jour 31 ay 19 heures, fekk maa ngi live si leneen, téléphone bi sonné. Ma ne ko allo? Mu ne ma Kali, Malick Naar de, Kali sama jabar mu ne nga invité ko ngoon, xaaral paas la ko. Amina jël. Kali, chaque année TFM bu ma fekkoon Sénégal 31 décembre maa ko doon def, xaw ma lan ak lan. Comme nekkuma fa nag, dama bëgg nga invité ma fii comme ça plateau bi àddunaa nit a fi nekk, comme ça ñu jàkkaarloo. Ma ne ko non, loolu du problème, yow tamit loolu du benn problème. Ma ne ko daa am live may def, mais fii ak minuit di jot ñëwal. Mu ne waa xaaral ma préparé wu. Si la dem sol yére bu xonk ba ñëw, mu toog ñu jàkkaarloo fii, ñuy waxtaan di waxtaan di def débat. Ci noonu si digg live bi yéen ñëpp gis ngeen Malick Naar génn di ko jox Amina ne Kaliphone 2000 dollars. Malick Naar a kontaan si yow. Yéen ñëpp fii ngeen ko fekke. Ana fu ma ko woowee ñaan ko ci digg live bi. Mu ne dafa daanu leer parce que jabar jee ngi doon communiquer bien ak man seen kanam. Yéen ñëpp sénégalais, vidéo yi mu ngi YouTube. Mu jékki-jékki joxe parce que y avait des milliers de personnes yu doon suivre. Mooy na lamp yi tàq rek. Mu ne kontaan naa si yow, waa du ma jël. Amina Poté ne Kaliphone, comme sama jëkkër may na la 2000 dollars, man dama lay jox 500 000 yoo xamante ni pour followers la yii di tapoter di seetaan. Joxal ma colonel Babs 25 000, joxal ma kii 10 000. Ma ne ko loolu du problème. Si la ma yónnee Wave, ma ne ana ñu dàq tapoter, si laa yónnee ba 500 000 bi jeex. Si ëllëg si ñëpp Kaliphone dañ ko may 2000 dollars, dañ ko may. Cat dugg si nag sama 2000 dollars may xaar boobu ba léegi. Malick ne ma woy booy bi ñëwoon ci kër gi di jaay téléphone moo jël dollars yi, après dina la ko jox CFA, dina Wave. Ma ne ko non, am problème, man duma la sonal ci ay woote, c'est pas grave, yéene bi rek am na solo. Ma ne ko cey cat dugg na de, parce que gis naa ñoom rox si di live di wax si 2000 dollars. Sénégalais yeneen 2000 dollars bi lay seen làmmiñ ñu teel na sama 2000 dollars ba. Sénégalais yi bëri ngeen wax. Ana yow, ana 2000 dollars ba? Ay toog di xaar ñuy waxtaan ci guddi soosu. Ay jàngkatu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam dugg ci live bi. Fekk boobu 500 000 Amina Poté joxe woon dem na. Boucher Ketchup ñëw ba ñooñu wéyee ba pare, mu ne Kali Malick Naar mu ne nga jox ñii. Ma ne ko Boucher da ngay gaaw wala ma gaaw? Amina ne ma Kaliphone yaa gën a gaaw Boucher. Ma jël sama Wave, sama xaalis, yónnee 200 000 ñooñu. Vidéo yi ngi YouTube. 200 000 CFA joxaguñ ma ko woon. Ñu demaat ba ci biir, Amina woo ma ne dafa feebar, dañ ko kortu tànk yeeg patti pata maam kum leen booleel. Sama grande sœur ma bokk ak ndey ak baay, parce que xaal pulaar la te Fuuta am nañu jàng te moom xam na ñooñu. Ma ne ko ah man de wóolu ma di woo yeneen nit, mais sama sœur bii ñoo bokk ndey ak baay, fi mu leen teg rek laa ko teg. Xaaral ma woote mu am ku mu woo Fuuta. Ñu nekk si appel bi, moo sama grande sœur vidéo, Malick nekk ci appel bi ak Amina. Ma ne ko tànk Amina bi, mu xool tànk bi yëpp, mu ne ay korte. Mu am benn paa bu mu woo Fuuta, kooku ne mën na ko defaral ay garab 135 000 ak 350 francs weccet. Paa bee ko xal boppam de, Pas sëriñ bi. Amina Poté ne sama sœur bi, est-ce que am na Wave? Amina jékki-jékki ne Wave bi jeex na. Malick ne foog muy woote Wave. Ma ne ko ah, man de yor naa fi Wave. Malick ne yónnee ko 200 000 pour leneen li gars yi génnee sarax. 135 000 la, mais yónnee 200 000. Ma jël 200 000 yónnee sama sœur bi. Ma ne ko 200 000 ñëw na? Mu ne waaw, muy 400 000. Ma toog di xaar ba léegi 2000 dollars yi duggagul woon. May xaar rek, di xaar rek, di xaar rek. Chaque jour bu Malick woowee naan Kali ki mu war a jox kii bi, dama xuloog moom, patati pata. Ba benn jour am ku jékki-jékki yónnee ma 25 000 sama Wave, numéro Amérique. Ma woo ko, ma ne ko waaw sëñ bi, danga ma yónnee 5000, yow laa gisoon keroog ci live bi ak Malick Naar. Mu ne non, dama juum. Ma ne ko ah, 2000 dollars ba 5000. Mu ne dama juum, dinaa la woo, damay dawal. Ma woo Malick, ma ne ko Malick, gaañ bi nga waxoon moom war a yónnee Wave bi de, 25 000 la ma yónnee. Mu ne ma non, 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 kooku dama joteeg moom, action la, daa am lu muy wër, bu la woowee bul jël. Ma toog ba mu def ay 5 jours, mu jékki-jékki yónnee ma 500 000. Ma ne ko ah, 500 000 dematul sax 1000 dollars, te kal yi 2000 dollars la woon, te dugal gum nga 400 000, fee ñëwagul. Ah, caafa nga bëgg a xam de. Ma toog rek di muñ. Xam nga man je demande pas nag. Ma toog di muñ ba problème bi am, ba ma jotee audio yi. Ma jot audio yi, woo ko, woo Amina, ne ko ay audio am na de, damay bañ nga dégg ko mer. Ndeke audio yëpp tey dégg ngeen ko, moo ko tëgg. Ma wax ak Malick, ma ne ko Amina sa jabar la, baalu ko, mu baalu, mu dem liggéey. Ma ne ko Malick, boo ñibbee kër ga, lu Amina wax noppil. Mu ne ma waaw. Si noonu ñu bañ audio yi tas si internet bi. Léegi ñu ne dañu woo liveur yi ngande yëpp nag. Bu ko defee ñu am lu ñu leen jox, ñu naanee ko ndox. Bu ko defee ku andi si ñoom audio yi, audio yi bu mu jëm kaw, liveur yi tuuti rek di live, 20 personnes ak 30 personnes, ñooñu buñ ko jotee c'est pas grave. Adduna Yàlla ko moom. Ñu woo Boucher, woo Adamo, woo Ahmed Cissé, woo gaay yi. Gaay yi ne non, coow du jig. Ma ne leen Adamo jaru ngeen di koy woo. Audio bu eggee si moom du wax si Malick Naar, bu leen ko woo, bu leen ko jox dara. Man it même chose, bu leen ma jox dara, man duma taalal live di tegal Malick Naar. Ñu ne ah, woo leen Soko, moom dof la. Ñu woo Soko. Soko yee yee, naka mu gaan, naka bagage yi, naka tool yi, ram tam bi tam. An Soko, sa numéro téléphone. Soko ñaanul. Wave nañ la 1 million. Soko ne barki rasulillahi, yaa mën, yaa ëpp doole. Te Soko xamagul loolu lu xew. Mais boobu ñu ngi koy logal pour si lame ou lendemain bu amee ku ko woo ne ko audio ne damay toj seen nangam tànn ndey de. Démb lañ ma fi may 1 million, ngeen may yónnee ay audio si ka ma may 1 million. Gars yi dañ ko doon defal barrage quoi. Ñu ne Soko 1 million. Boobu Kaliphone jotul dërëm nag. Ahmed Cissé moom it ñu jox sëñ nandite bi, moom dafa demal boppam, mu encaissé foofu. Moo tax ba audio yi ñëwee moom it sur le temps live loolu way, c'est-à-dire ah du live parce que am na lu mu lot moom it. Tey Sénégal léegi coow li ba léegi encaissé wu ma. Jour ba Rox su demee ci live u Adamo ne ay bal am na de, ay audio, ay audio. Adamo coupé micro bi, saawaay woo ko. Gars yi toog tuuti, Adamo coupé live bi. Gars yi ñu ne bu si wax, mu encaissé 1 million, mu dëgg bal bi, waxu si. Moo tax bu ngeen seetloo audio yi, Adamo tegul audio, waxu si. Te pourtant Rox dugg na si live am, mu am 70 000 personnes, mu ne tey la dëkk bi tàkk, mu muuma. Léegi gars yi di jox ñëpp, ma ne ko waa frère, Yow 2000 dollars yi ba léegi kiiwul de, te joxe woon naa 200 000, joxaat 200 000, te problème a ngi nii, yaa ngi séddale gars yi, man gisuma sama bopp, te maa ndeyu mbill bi nag maa waroon njëkk téye, mais garaawul, da nga nekk ci jafe-jafe, man duma la sonal. Mu ne non, yow Kaliphone sama gaayen nga, yow sama rakk nga. Ma ne ko moo tax duma la laaj dara, duma la sonal. Ba coow li ñëwaat, Adamo Malick woowaat ko ak Rox ak man. Adamo enregistré waat pour soxlatul audio yee de, di enregistré lan la Malick di wax si Amina. Te ñu pare rek, Adamo wax Boucher enregistré naa Malick Naar, wax na lu garaaw ci Amina, damay laaj dara. Ahmed Cissé woo Malick Naar boobu, maa ngi wax ak Malick. Ahmed Cissé ne joxal Adamo 2 millions. Ah, li mu enregistré dafa garaaw de, yaa ngi wax Amina lii lay def ak lee lay def, mooy lu Adamo doon expliquer rek. Malick ne joxe uma 2 millions la, mooy 2 millions, génne si poche bi ne xoolal lii 30 000 dollars yee, du ma joxe. Ma ne ko yii, boo wane woon ne amoo xaalis sax gaa yi yërëm la, mais comme génne nga 30 000 dollars, gaa yi duñ la baal de, jëfu dof dëgg nga def. Maa ngi ak 30 000 dollars mais du ma joxe. Ma ne ko yor nga 30 000 dollars, ñu lay laaj 2 millions, loo xam ne day kalaate saa yi te ngaa joxe. Mu coupé Ahmed Cissé. Boucher woo ko ne ko joxel 1 million 500. Mu ne Boucher lan mooy may joxe 1 million 500, pour quelle raison? Adamo fu ma demal damay nangam tàndeem. Adamo dugg si ligne bi. Malick ne xoola pour affaire yi bañ ki naa la jox 1 million. Adamo di ree ne ko ay yonnel yonnel yonnel. Gars yi dóor Adamo. Ma ne ko Adamo doo gor. Malick lu ne la dal defaral, waroo ko enregistré ba di ko chantage. Mu ne non, dama doon kaf rek, xam nga ne Malick sama gaañ la, duma ko doon kii. Ma ne ko da ngay fen, loo si jubloon kon nga enregistré ko. Moom it moo encaissé. Moo tax après depuis lors déggaatu leen mu wax, mais amul solo. Boobu ba léegi man it barki démb la may doog a yónnee 1 million. Wax dëgg fa Yàlla, am na léegi 3 jours 1 million. Moo tax ci coow lii ak sama 2000 dollars ya ak yëpp, benn 1 million lañ ma yoreel, lañ ma jox. Kon xanaa duma gore ba léegi. Amina ne 10 millions na génnee fu ñu bindee ay reçu. Xam nga Malick Naar mu ngi Amérique, ñi ko mës a wéeval yëpp am na Kalidou, am na numéro téléphone 121 bi mooy sama numéro Wave. Na génnee reçu, na ko jox Amina ñu compter. Après ñu jox ko Rox, Rox taal won Sénégalais que mos naa jot 10 millions. Ba yowmal xiyaam dañ ko génne. Barke alxuraan. Li ma wax fii lay waxee, Rox soo ngi seetaan. Képp koo yónnee Wave da ngay am reçu. Malick Naar na woo kooku sax da ko koy yónnee téléphone am, na xool téléphone am, na def Kaliphone première Wave, Kaliphone deuxième Wave, Kaliphone quatrième Wave, Kaliphone 10e Wave, na dajale lépp mu jox ko Rox, Rox taal live am mu xool. Motul 3 millions. 500 000 lañ ma doon may, may ñëw ne may na ma 2 millions. Dama mën sama nit. Nañ ko ko jox en direct laay waxee. Wala Amina taal live am, am na panel. Ñu gonnee sénégalais yi tourné caméra di ne lii du Kali 121 30 bi sa numéro. Lii du 1 million, lii du 3 millions, lii du 4 millions, lii duñ ko def ba yowmal xiyaam. Barke alxuraan. Alxuraan laa waat nag. Bu ñu génnee Wave Kaliphone, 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 sama numéro nag xam ngeen ko, benn numéro Wave laa am, mooy 121 bi 30 ak lu stop li. Nañ taal seen caméra. Bu ñu génnee si mo millions yooyu nu toll, ma bàyyi TikTok à vie. Ok, on avance. Dégg naa Rox su mu ni Kaliphone waruloon enregistré patati patata, loolu yow la, amul problème. Bu wax enregistrement waruloon am tey, yéen a waruloon génnee kon audio keroog ba di saaga Malick Naar. Kon yéen da ngeen tuuti pour jox ma conseil ne waru moon wax. Man damay raxas sama der. Ay Kaliphone lu ñu tëj bunt bi moo tax mu mer. Pourtant audio yi ngeen dégg lan la Amina Poté wax: Kaliphone dañ la soxla si kër gi, dama bëgg nga jàpp Malick Naar comme ko bokk ak ndey ak baay. Loolu kañ la? Loolu tey la. Kon ana bunt bu tëju? Te dam leen di tagal audio Malick Naar balaa muy ñëwaat si yeneen audio yi. Moom mi nday mbill bi. Comme Amina dafa ne buntu yi ñu tëj moo tax ma audio yi ñu tëj moo tax ma mer. Ngeen xool ndeyu mbill bi ndax tëj na bunt wala tëjul bunt. Déglu leen lu Malick Naar wax.
Kali.
Non.
Neɗɗo bandum.
Déglu leen, moo ma woo de, déglu leen.
Non, sant.
Déglu leen.
Bi may woo léegi Amina Moo doon wax.
Moo ma woo. Malick Naar moo ma. Sénégal yëpp dañ taxaw si live Rox Amina Poté, mu ne Kaliphone boo gisee mu mer parce que fii dootu fi laalati dërëm. Pourtant audio yi ma teg tey la ko def. Bu doon keroog la waxoon dootu fi laalati dërëm, ngeen génn tooñ ma. Mais moom moo ma woo tey ne ma dama bëgg nga gën a jàppaat sama jëkkër, ngeen bokk ndey ak baay, suba sax mën na am projet ay nga am si alal bu dul jeex. Ma ne ko doy na. Jëkkër ji woo ma, déglu leen jëkkër ji ba ma wooy lu ma wax. Boucher bu dee gor la, dootul teg tànk kër Amina Poté. Boucher sax nee nañ ko dañ koy écarter. Xanaa du ñu génnati ne Boucher non, dama doon kaf, dama doon théâtre. Déglu leen. Te Boucher gor la, garmi la, am na restaurant, am na lépp, yaakaarul ci yéen. Mais bu dee yor na comme sama jikko, dootul teg foofu tànk, parce que ci audio yi jëkkër naan ñoom Boucher, ñoom Adamo yëpp dañ may woo, dum leen jël. Déglu leen pour yéen ñi ne dañ ma dàq. Ku ñu dàq kenn du la woo téléphone. Déglu leen.
Kali.
Nedo Bandum.
Naka moom?
Cool ni, naka tey?
Non, sant Yàlla bu baax.
Oui, bi may woo léegi Amina moo doon wax ak man, wax nañu 30.
Yee, waaw, parce que dafa ma waxoon da lay woo après, moo tax.
Loolu
Mais li ngeen di wax yëpp, maa ngi ci beneen ligne bi. Maa ngi woon di jóg.
Li ngeen di wax yëpp, maa ngi woon si beneen ligne bi. Kon ñoom ñoo ma woo. Waaw, Malick mu ngi yónnee kii nu mu tuddati reçu yi. Malick, defal demande après nga wan ko en direct, waneel reçu yi en direct. Yaa ngi ma ko yónnee, mais defal demande ma jël bu la neexee ak Amina, ngeen wan Sénégalais yi en direct. Ma bàyyi live tey. Waaw, ñu déglu. Malick mu ngi ma yónnee reçu yi, reçu yëpp téye nga ko, wanal reçu yi fii Sénégalais yi, incha Allah.
Si si, noonu la fa demee.
Mais li mu wax noonu la quoi, ak na am solo.
Si si.
Defar na lépp, ah, li mu wax moom amatuma lu ma ci teg. Waaw, amatuma lu ma ci teg. Suñu neexoon woo keneen wala affaire yi, mais def na lu mu war a def. Woo la. Te li mu la wax rek mooy dëgg quoi, ci ñun nga bokk. Te gis nga.
Ana kuñ dàq fii? Ana ku ñu dàq? Est-ce que man maa leen woo di naan jéggal leen ma, bu leen ma dàq? Ñoom ñoo ma woo ne ma woowuñu kenn, yow la ñu woo, si ñun nga bokk. Mais man maa génn, ma ne doy na, parce que man je vous comprends plus, maa doyal. Kon ana kuy gor? Du man, man mii ne doyal naa. Ah, dañ ko dàq, dootul jot dara, loolu la mer moo tax muy teg ay audio. Ana fii fuñ la ne Kaliphone bul ñu waxati dara? Fii fan la fi Malick Naar ne Kaliphone que ça soit la dernière fois nga may woo? Dafa ne si ñun nga bokk. Déglu leen, on continue. Saa waay, man Yàlla may sóor turaal du yéen. On écoute.
Kaay ma wax la, su ma leen nii nit mun na dogal loo xam ne ci man te fekk du moom. Amul. Benn wax la wax bu gën a am importance. Su ko neexoon mu ne la Malick bu defale dara Kali, bàyyil Kali. Après coow li yëpp xam nga lu mu wax, mais waxul loolu. Moo jël téléphone am moom woo la.
Xanaa du Yàlla àtte na? Mu ne bu ko neexoon mu woo la ne Malick bul defaral ti Kali, mais deful loolu. Moo jël téléphone am woo la, moo ne àndal ak Kali, sa gaañ la, sa xarit la. Léegi Amina mu ne moom moo bëggoon sama diggante ak Malick na jeex parce que dama ko sonal. Minute bu ne maa ngi woo Malick, yëgal ci live bi, tournel, fotowul, gaññal, miisal, lekkal, naanal. Te pourtant Amina lu tax mu woo ma kon? Est-ce que loolu jub na, Rox? Ñoom te dëgg nag, sister, est-ce que loolu ànd na? Naka la Amina ne Kaliphone fatt na Malick, soof na, rey nañu, nga ëlbati ko woo Malick ne wool Kaliphone, si ñun la bokk, ku baax la, ku gore la, continuer di ko defaral. Mu ñëw si yéen mu ne Kaliphone moo ñu doon fatt, moo ñu doon sonal, dafa siis. Ana ku dëgg wi féetee? Mais Rox nag, sa gars yi wax nañ la ko, nee nañ la Rox recule. Rox sama gaañ nga, mais bul ma tooñ, bul ma tooñ. Sénégalais yëpp xam nañu Kali toppul nit. Ñoom ñoo ëlbati si man di ma topp. Déglu lu Malick di wax.
Tax brother, xoolal, dañuy gën a jàppante. Man wax naa la ko, nee naa la téyewuma la liveur, téyewuma la Kaliphone, dama la jàpp comme xarit, comme doomu ndey. Ba ñaax bu ne la bu ñu nekkoon fii tey dañuy ànd. May ñëw sa kër, ngay ñëw dem sama kër, lu dëgg.
Ndeysaan, dëgg.
Dama lay wax leen ne ñëpp puus nañu, xam nga lu ma doon xaar ba coow.
Dama doon wax leen ñëpp puus nañu, dama doon xaar ba coow li jeex, man ak yow rek a des. Yéen a ko dégg. Dama lay wax leen ñëpp puus nañ, ñoom buuse day tudd turu buuse, ñoom Adamo da leen di tudd, mu ne puus nañu ak Ahmed Cissé, mu ne yow yaa fi ne. Waaw, ana léegi Kaliphone di leen fatt, ngeen di koy woone yaa fi ne, ñëpp dàq nañ leen, mais yaa fi ne. Man ma toog xalaataat, ma ne ko saa waay baax na, man doy na. Audio yi man kese ko yoroon.
Munoon naa tëdd sama kër suba ma yeewu ne ko grand naka mu benn 1 million laa bëggoon. Mu ne ma raq teel teel 1 million. Mais bëggatuma, maa doyal. Maa soxlatul. Parce que Amina moo dul nit. Du xaalis. Il faut nga nite. Amina mooy mbaam. Du nit ku baax. Moo tax ma def live bi. Malick Naar aw ma dara lu ma koy wax. Dafa réer jour dina ñëw mu xëppi bëtam woowaat ma beneen jour. Ne ma Kali ndeke yow yaay sama gaañ. Yow rek yaa ma doon wax dëgg. Moo tax ma enregistré lii bañu ma ko. Ay doomam kontaanul. Marème kontaanul, wax na ma ko. Mu ne tonton Kali dama bind Amina Poté ne boo dee gor dootoo tegati tànk sunu kër. Doomu Malick Naar bu jigéen. Te moo wax dëgg. Lii mu wele pande baayam, lii mu wax baayam, Marème mënatul bëgg Amina Poté. Ak yeneen ak yeneen, fa laa yemagum pour le moment. Déglu leen rek Rox. Continuel sa kaa yele nga xam ne Amina daf ñuy jéem a jaxase, man doo sama ennemi. Yow xam nga mënuloo ma dara, yow lu leer na la. Toog di ma saaga wala leneen ñu la dàq saaga ma saaga. Mais xoola respectal ses followers, xam ne Amina sànq jommi la def, mënoon na sax wasin. Toog si yow di fen. Kaliphone moo ñu jaxasee, moo ñu lii, moo ñu laa, dafa soxor, dafa iñaan. Waa léegi yow nga woo ma di ma ne àndal ak sama jëkkër, ku baax nga, ku gore nga, yaa fi ne. Sa jëkkër woo ma ne ma Kali ku baax nga, ku gore nga, tey laa la gën a jàpp. Waa ana fu leen Kali toppee? Ba ngeen naan Kali bàyyi ñu, yéen a ma topp. Saa waay man Haalpulaar laa. Nañu déglu.
Jeex. Ma xool fu may teg sama tànk. Adama woo na ma ba sonn, dama ko jël.
Adamo woo na ma ba sonn, dama ko jëlul. Man de woowu ma leen ba sonn. Ñoom ñoo ma woo. Ana ñii di woote waay? Ana ñii di woote? Est-ce que wax nañ leen Kaliphone woote na ba sonn? Woowu ma leen. Coow li ba mu amee fan yëpp woowu ma leen, ñoo may woo. Ba si tey jii Amina ku ko woo, woowu ma ko, moo ma woo. Lu jëkkër ji wax, Adama woo na ma ba sonn, jëluma ko. Buuse dama koy écarté. Déglu leen. Ana fu ñu waxee Kaliphone woote na ba sonn? Ak maa gore. Déglu leen. Rox recul waay.
Déedéet. Maa ak yow ñooy wax ne même buuse dama koy puus.
Ah.
Booy.
Même buuse dama koy puus. Buuse puusal sa bopp balaa ñu laa puus. Xanaa duñ ne lii comédie la woon. Buuse da nga am jabar, yaa ngi Amérique, yor passeport américain. Di xaritu Matar Diop suba teel, di xaritu ñoom Pape Diouf. Saa waay mënu la may lu la Matar ak sa gaay yeneen yi di may. Yaa ngi am restaurant di embaucher ay sénégalais. Yaa ngi Amérique. Buuse dama koy puus. Ana Kaliphone bi ñu waxoon dañ ko dàq? Est-ce que dégg ngeen fii Kaliphone dama laa puus bul ñu woowati? Da ngeen ko dégg ci audio yi. Bu doon ñoom tey dañuy génne ay audio, saa waay woo ma ne ma Kali juboo na ak sama jabar, mais ndeke yow ak sama jabar yaa ñu doon andil problème parce que sama jabar bëggul internet bi nga may dugal. Wax na ba sonn, dëgër nga bokk. Saa waay doxal sa dox, ma dox sama dox. Bu doon loolu ngeen déggoon, ngeen ne Kali yaay mbaam, dem nga ba ne yaa fatt ñii. Audio bi de tey la. Audio bi de tey la. Nañu wante dëgg, sénégalais yi àtte leen dëgg. Comme Amina nee na man dama leen a fatt. Li mu bëggoon mooy jëkkëram bàyyi ma tout tranquille. Man lan la ma jëkkëram def ak fu ma ko fàttee ak lu ma ko sonalee? Ay waxu dof moo tax may def yi. Bu Amina dugguloon sax yëpp day ñàqal. Mais fen nga ñaari yoon Amina. Fen nga si yaa defar audio yi wili pande sa jëkkër, fenati nga dem nga fee ne Kaliphone ku soxor la, ku bon la. Pourtant audio yi ma teg yëpp danga ma si tàgg, sant ma, gërëm ma. Ban genre nit nga Amina Poté? Est-ce que yow nit nga? Doo ko baax. Waaw, on continue.
Il est temps que ma ressaisir, ma defaraat sama toogaay.
Dëgg.
Ma xam kan mooy kan. Est-ce que xam nga? Caame si mi ngi nii live waat ci man.
Ndeysaan. Ah ouais.
Sonnoogul. Yee.
Si, si.
Sonnoogul. Nee na fi ma dëkk. Ah, du lu ñuy war a fay foofu laay fay. Mi ngi continuer di wax, mais xoolal duma ko tontu.
Déedéet.
Man pare naa ci wax ji.
Ouais.
Xam nga lu la?
Sedd, ouais, mu sedd.
Pare na, non, du ma ci wax. Du ma tontu ci affaire yooyu.
Si, si.
Dara mettiwu ma. L'essentiel lu may wax rek mooy nañu nekk ci jàmm.
Incha Allah.
Parce que xamul tax. Dama lay soxla Amina, am na tamit fu mu la wax leen bul bu la kenn influence Kali. Bàyyi kaa Kali, bàyyi li xoolal am na gars yi si boppam bi ñoom ñoo lay jox looy jox sa njaboot. Gis nga modérateur la xaw ma lan la.
Dégg nga mu ne Amina am na mu la wax, Amina ma ko sànq mu ne Kali gaay la wax bàyyil kaay, bul bàyyi kaay yi. Déglul fii. Waaw, fii fan la fi waxee Kaliphone juboo naag sama jabar, vraiment sama jabar waxtaan nañu, Nee na nga dem. Xam nga bu doon audio boobu la ma jox, ma am gàcce. Mais jabar jee ma woo, ma tegal leen audio jabar ji lu mu si wax: Kaliphone ku baax nga, ku gore nga, maa ne Malick na la woo. Waaw, moom bu toogee live rek ne Kaliphone mën doon fatt, lu tax ngay woo Malick ne na ma woo te maa leen doon fatt? Est-ce que loolu c'est cohérent? Est-ce que loolu c'est cohérent? Non mais c'est honteux.
Te xoolal, ku génn Yàlla indi keneen. Déggoo ma de. So gooto yii Allah adda goɗɗo. A faami ko ganda ko.
Goonga.
Allah uddita damal, udda frontière.
Déedéet.
Yàlla tëj bunt frontière, yàgg na xaal.
Ñi la doon dimbali ñu si bëri ñi dem nañu, ñi nekkatuñ ci nguur gi, ñu affaire. Saay maa ngi fi. Gis nga Amina, lu mu lay wax yëpp, gars yi xamuñu ma. Moo tax ñuy wax.
Dégg nga, ñi la doon dimbali yëpp dem nañ, saawaay maa ngi fi. Est-ce que man maa ko wax ne ko sëñ bi ñi ma doon dimbali dem nañu, yaa ngi fi? Moom moo ma ne saawaay maa ngi fi, maa la fi nekkal. Fu ma ko ñaanee? Parce que bëgg na di dugg sama live, may dugal jabaram, mu mel ne teel si lii. Ana chantage? Ana chantage? Fii loolu la ma wax, mu ne ma saawaay ñi la doon dimbali Kaliphone, ñoom Macky Sall ak ministre yi dem nañ, maa ngi fi. Pourtant mu doon ne Kaliphone soof nga, fatt nga ma, sama jabar ñëw na, bàyyi leen ma tranquille, yéen ñëpp bàyyi leen ma, génn leen si man. Da ngeen ko dégg fii. Eh waay sénégalais yi, xanaa gën ngeen ma bëgg.
Ñu nekkatuñ ci nguur gi, ñu affaire. Saay maa ngi fi. Gis nga Amina, lu mu lay wax yëpp, gars yi xamuñu ma. Moo tax ñuy wax. Mais dinañu dee. Gis nga keroog su ma xamoon ni live la ñu nekk, maanaam Kali dàq naa ko, daf ma metti ba ci kanamu Yàlla.
Ah, moo ko waxal boppam de, mu ne xamuloon live ngeen nekk, mu naan Kali dàq naa ko, daf ko métti ba si kanamu Yàlla. Kon xanaa dumaa gagné. Et pourtant lii si suuf la ko wax ne maa ngi fi. Munoon naa bañ a génne audio yi ne yaa fi ne. Saa yi suba door ma foofu dara, waaye te da koy def. Mais maa ko ne doy na, yaa fi ne, mais baax na, bañu ma la nag. Mais sa jabar comportement bi muy def, jour di nga ñëw nga yeewu nga ne Kali lii avertiroon na ma ko. Frère Malick, billahi yoroo jabar ju baax, jabar bu lay enregistré, jabar buy jot sa enregistrement dégg si tur ay Balla Gaye, ay Aziz Ndiaye, ay Elimane Lam, mu waroon gas suul kooku ko jox nit ñi ñu partagé pour nit ñi dégg li nga doon wax. Subhanallah, kooku bëggu la. Billahi wallahi wa taalaay, barki Alxuraan, même bu dee ëmb na ba nar a am sa doom, bëggu la. Parce que sa jabar bu la suturaalatul, bëggu la. Te defoo ko dara, jamoo paaka, dooroo ko are ay or nga ko door ak ay dollar, mu def la nii. Kii boo ko doon mbéj foo jëm ak moom? Kon boo ko doon, non mais laisse tomber, ñu dégg.
Live démb yëpp maa ngi lay seetaan ci guddi. Ba nga pare. Gis nga Pambay. Message ma ko, waxuma ko dara. Mais lépp lu mu wax dëgg la, te li mu wax dafa dugg sama xol, ci loolu mooy defar sa nit.
Nit ku baax la.
Yaa ngi may dégg? Gis nga nit yi, xamal leen ni ñu ngi ci jàmm. Boo toogee tey, nga xamal leen man li ma doon ñaan Yàlla. Ah, wax naa ak ñaar ñëpp.
Yàlla sotti.
Xam nga li ngay wax, man du ma la jàngal communication, xam nga li ngay def.
Yii la bëgg. Mu ne bu ma taalee sama live naa wax sénégalais yëpp ñoom ñaar toog nañ, ñu ngi si jàmm, naa ko wax sénégalais yi. Moom mooy wax fii. Léegi ana ku yàq seen vie ngeen woowaat ko di ko naan waxal ñu ngi si jàmm? Sénégalais àtte leen, bu wax dofee na nopp yu wér. Bind leen ko ci anaal yi, nañ koy jàngale ci école yi, CI ba CM2. Kaliphone la gore la honnête. Pourtant mënoon naa ñëw toog ci live ne gars yi Malick Naar ak jabaram ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah, retrouvé wu nañu, teg benn Wally Seck fecc. Bu paree ma ne ko saa xoola daasal foofu dara mu yónnee, mais maa bëggul, je veux pas, je veux pas. Ngeen xool fii ak 2 ans, 3 ans ndax Kali ngaam ni day wow. J'ai 40 et quelques années, ba may xam Malick Naar amul 2 mois. Yàlla yor ma dëpp boobu ba léegi, dama faale ku dul Malick Naar. Respect lay ànd ak nit. Ma gis moom jabaram da koy ñàkkal fayda, man jabaram du ma ñàkkal fayda. Toj dëkk bi yëpp ba ñuy saaga si sama ndey, sama baay, mu retourné ma ne ma lii yëpp moom la woon, ma ànd ak ñoom. Déedéet, dama lay bàyyi parce que waroon def lu ñuy saagaa sama ndey ak samay baay, nga comploter sa jëkkër ñuy saagan dem ci internet. Amina bu doon gor la, du tëdd ak Malick Naar tey si kaw lal. Barke Alxuraan, même bu dee Malick Naar bëgg na ko bay jooy, moom waratul xej ci kër googu, war na rus. Mais amul lu muy rusukaay. Amina amul rusukaay. Amina ku mu jotal si kaw suuf moo la doon tooñ njëkke, ab dóorkat la.
Du ma la mus a waxati bul def bu la. Kali, man boo yëngoo dama lay yëngal, boo yëngul dama lay yëngal.
Dégg mu ne boo yëngee dama lay yëngal, mooy dama lay jox. Yéen a ko dégg non? Kali man boo yëngoo dam lay yëngal, boo yëngul dam lay yëngal, mooy bu ma waxee si ñoom daf may jox, bu ma waxul si ñoom daf may jox. Ana bunt bu ñu tëj? Ana robinet bu ñu tëj? Rox, ana robinet bu ñu tëj? Man maa ne bëggatuma. Yéen a ko dégg.
Mu ne Kali, boo waxee si ñun damay jox, boo waxul si ñun damay jox. Mais maa ko ne baax na sëñ bi, bëri nga million lool, jërëjëf, maa doyal, dama regg. 20 millions yi ma joxe moo bëri, fii ak 50 ans mënul jeex. Rox xanaa du may gor, yaa ko dégg. Mu ne boo waxee si man dama lay jox, boo waxee dama lay yëngal. Déglu leen ak yeneen, déglul.
Xarit nga.
Ndeysaan.
Duma la seetaan ngay toog, da nga yor kër, da nga yor njaboot. Li ma mën ñeneen ñi mënuñu ko. Ñu nekk sa panel yëpp mënuñu ko.
Ndeysaan.
Ci mën ku ci mën ku nekk 100 000 francs la lay jox wala affaire yi. Gis nga, dama lay expliquer. Gis nga géemu bandi. Da nga koy kaboy, nga koy jox mu ci film bi. Moom laa def gars yi.
Ndeysaan.
Dama xam ñan ñooy ñan. Ci problème bi daf ma yee, daf ma ubbi lépp.
Wallaahi.
Gis nga démb lu tax déggaatuma ci ngoon. Dama lijjanti na ma sama jabar ñaate sama kër.
Ndeysaan.
Di préparé waat.
Démb lu tax dégg waatoo ma si ngoon mooy daf may woo, moom moo may woo. Bu doon tey waxtaan ak jabar ji téléphone ba ne jabar ji lan ngay tax ngay ñëwaat, jabar ji ne ko bàyyil Kaliphone, kon dootuma woo. Bu dee jabar ji maa leen doon déranger ba mu dawoon, parce que loolu la sànq si live rox, mu ne man maa ko doon déranger mu bàyyi pour Malick na ma bàyyi. Moom du ñibbi si tey kër ga, woowul kenn ci kaw suuf, mu woo ma di ma sant di ma gërëm. Ana lu cohérent foofu? Man fan laa ko déranger ak lu ma ko fenal ak lu ma ko sosal? Dinaa ñëw si gel yi, nee na maa koy may ay gel, dinaa si ñëw ndax Malick bu mu ko waxee dugalal sa loxo si safara dina ko dugal. Bu leen ma poussé waay, na ma poussé pas, yéen a ma tooñ nag. Saagawu ma leen, xasuma leen, mais damay seetal sama der, sama bopp moo ma leen gënal yéen ñaar ñëpp. Ñu déglu.
Dem jëliwaat mindaan bi, organiser waat lépp.
Waaw.
Te ñëwaat nañ ci kër gi, ñu ngi ci jàmm.
Macha Allah.
Woowuñu keneen, yow lañu woo.
Gën a ko Ndeysaan.
Te
Woowuñu keneen, yow lañu woo. Woowuñu keneen, yow lañu woo. Ana buntu bu tëj? Woowuñu keneen, yow lañu woo. Ana buntu bu tëj, Rox? Ana buntu bu tëj? Bu buntu bi tëjoon kay ñeneen la ñuy woo, man duñ ma woo, ma xam ne buntu yi tëj na. Yéen a dégg. Woowuñu keneen, yow lañu woo. Mais man maa ne man ngeen woo, mais man doy na, xanaa du maa gore. Ana ko topp xaalis? Topp ma xaalis. Pourtant patron bi mooy wax ni le boss, le jeune milliardaire, mu ne woowuñu keneen ginnaaw ba ma jëli jee jànk bi jël Amina, yow lañu woo. Xanaa loolu rek dafa baax. Bu ma génnewuloon audio yi, kuy xam si kaw suuf man lañu woo, mais dama bëgg yégal àdduna man lañu woo, mais man baax na, ma ne bu leen ma woowati, man dootu leen dégg sama allo, yéen it bu leen ma woowati. Saagawu ma leen, tafu ma leen, xaayuma seen sutura, dugguma leen léegi seen vie privée, mais damay setal sama der. Aka maa gore, maa fi mënoon toog wax Amina lu mu fi wax yépp depuis keroog, mais duma ko def parce que dama leen ko promettre woon. Man gore diw ma ba ngeen ma mayee dem leen ne jërëjëf. Kon ngeen di wane ay facture wala Amina dugg naan Malick Naar may na ko 10 millions, et après kan moo forcé Malick Naar mu may ma 100 millions? Ñaata nit lañ fi may kër, des kër de cinquantaine millions? Ñaata nit lañ fi may jama? Est-ce que ñooñu dañoo demander dara? 10 millions da di xaalis. Man ma ne la perte naa si casino 20 millions, nga naan ay 10 millions. Yéen la 10 millions tiital Amina Poté, parce que si toroxtaange nga jóge ca Kaolack, ca sonn booy ba. Ñi ma xam xam nañu Kali perte na 20 millions ci 7 mois ci casino. Moo tax ma ne bàyyi naa casino, du lu baax. Waa casino ñu ngi may seetaan, ñu ngi may déglu, sama àndandoo xam nañ loolu, sama waa kër xam nañ loolu. Mais xam nga lu tax ma sant Yàlla? 20 millions yi ma perte ci casino, agressé wu ma ko nit, reyu ma nit, triandé wu ma ko nit. Sinon heure bi dinañ ma def mandat d'arrêt ne Kaliphone dafa yore diw 1000 francs. Réseaux sociaux lay waxe. Am na ñoo xam ne perte nañ ci casino 100 millions, ñu ngi si kaso bi parce que oto jàmbur lañ jaay. Kon yéen la xaalis tiital. Moo tax ma bëggoon woon sénégalais naan Kali xaalis lay jaamu. Yéen a xamul Kali. Kali dafa rekk balaa mu ñëw Paris. Maa gën a sonn ñëpp nag, mais dama ànd ak sama ngor. Après ngeen di comprendre.
Moo def lépp.
Si si, wax na ko.
Yaa ngi may dégg?
Si si.
Mais xoolal li mu wax, dama ci d'accord parce que nee na dafa bëgg dimbali, dafa bëgg ma delluwaat ginnaaw. Loolu jàllale ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Jàllale ko.
Loolu naa ko jàllale. Mais est-ce que dafa bëgg a dellu ginnaaw bu wax ak Kaliphone? Waxul loolu. Nee na si lu mu nekk dafa bëgg dellu ginnaaw mooy xaalis muy may yeneen nit ñi. Amina loolu la mer. Ay may na Wally Seck 25 000 dollars. Man 1 million, 2 millions. Merul loolu. Malika taxaw ne may na Wally Seck 25 000 dollars. 25 000 dollars nag Amina daf ko waroon jël tabax ko kër Sénégal. Mu mer ne Wally Seck am na alal bu dul jeex ba am immeuble am ay huit huit.
Malick Naar sama jëkkër ngay may ay 25 000 dollars, doo nit. Loolu la mer. Waxal dëgg bi. Benn 1 million, 2 millions bi ñu may Kaliphone, loolu da di dara.